Jërë ngeen jëf. Mbëkk mi ak mbëkkante gi ay mbëkkkat mbëkkante ba mbëkkaale bakkanu benn waaye bu bëggoon a mbëkk dem bitim réew, xibaar boobee moom la journal Libération xëyee. Ubbil yéenekaay bi. Xeexoo gu tar gi amoon keroog ca waaxi jokkali ba waa ji di Matar Sabali faatu ca, moom la ñu yéenekaay bi xëy di xamal la ca xew dëgg-dëgg. Ay mool yu jëloon gaal déparé woon Tëngéej doon dem Espagne ñoo doon xeex ci biir géej gi. Accusation de vol de moteur, mu di tuumay càccu moteuru gaal, moo sooke histoire bi ba Matar Sabali ñàkk ci bakkanam. Am na yeneen i nit yu newoon ca gaal yi yu yéenekaay bi nañu gisuñu leen ba léegi. Ñu gis ba tey ci Libération beneenub xibaar buy wax ci lu toll ci 158 yu marine bi jàpp. Li ñu naroon mooy jël gaal gi dem bitim réew. Mi ngi ñuy xibaar it moom Libération ñaari gaal yu teer ca El Hierro, 317 ñoo ca wàcce. Ca ñoom juróom-ñaari jigéen a nga ca. Juróom-ñaari nit yi ñàkkoon seen bakkan ci gaz bi kalaate woon ca jëppal dexkale, enquête ba ñu cee def ak fa mu toll, L'Observateur xëy na di ñu ko wax. Police bu jëppal bi ñu ko dénk fa muy xool société bii di Total Énergie bokk na ci. Moo waral ba dina am ay responsable yu nekk ci entreprise ba yu police di woolu ngir déglu leen. Police bu jëppal du ca yam, ndax L'Observateur mi ngi ñuy wax it ne saisir na Petrosen ngirub expertise. Mbir meneen mu nekk ci loxo yoon te journal Source A téye ko ci ay loxom mooy wata bus Dakar Dem Dikk bu yàqu bi ñu jaayoon te ñu ci doon tudd grand frère bu directeur général bu Dakar Dem Dikk bi. Procureur mi ñu saisiroon ci yëf yi, Source A ne nañu jébal na dossier bi juge d'instruction bi, ba moom juge d'instruction bi tey jii ci àllarba ji ci la war a tàmbali audition yi. Ci ñi mu fas yéene wool ngir auditionné leen, yéenekaay bi ne nañu grand frère bu directeur général bu Dakar Dem Dikk dina ca bokk, naka noone directeur technique bu kër ga. 24 heures chrono, baatu tubaab la bu ñu gis ci xët mu njëkk Sud Quotidien. École bi ubbi keroog altine war a ubbil ay buntam suba ci alxames ji élèves yi. Ubbite école boobee moom la journal Sud Quotidien xëy di waxtaane. 4 200 044 élèves ñoo war a dem ci école yi, 2 749 164 yi ñoo nga jëm ci école publique yi. Waaye Sud gis na ne li ñu bëgg mu di ubbi tey jàng tey nar naa tax suuf, ndax école yu bari ci réew mi ndoxum taw mi ñoo leen nangu ba mënee su leen a jëfandikoo. Bari na ay diwaan yoo xam ne jàngalekat yi xaajuñu fa bay doy. Dolli ci ñoo ngi dégg ay syndicat jàngalekat yu taxaw bëgg a sóobu xaat ci ay yëngoo ki yëngal, mu di jafe-jafe yu rëy ci rentrée scolaire bi. Jafe-jafe yi askan wi di dund, ko ci yaakaar Macky Sall ak gouvernement dóor nga sa loxo ci ëkk. Mamadou Lamine Diallo bu Tekki moo ko wax. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkku La Tribune. Nee na réew mu amul gouvernement mooy Sénégal gudd yu ñu toll, ndax Amadou Ba mi jiite gouvernement bi talul réew mi. Li mu tal jamono ji mooy nan la mën a def ba falu président. Moo tax mu dëkkeeb campagne électorale bu amul àpp guddeeg bëccëg. Te li ci mitti, Mamadou Lamine Diallo nee na mooy Macky Sall mi ko waroon a joyande teg ko ci yoon, moom Macky Sall ci jëmi boppam moo far mujj doon directeur de campagne bu Amadou Ba. Docteur Djibril Thiaw, maire bu Réfane, journal Tribune nee nañu moom ak i gaayam taxawal nañu ab collectif ca Bambey. Collectif boo xam ne li ko tax a jóg nee nañu mooy jëlaat coalition Benno Bokk Yaakaar ca Bambey, tegaat ko ciw yoon, dolli ko doole. Dañoo seetlu ne Benno Bokk Yaakaar bu Bambey ci gasax ca la jëm, ndax seen coalition bi di coalition Benno Bokk Yaakaar ca Bambey ma ngay jéng bu baax. Li baax point actu nee nañu mooy lu toll ci 70 village ak juróom-ñett yu nekk ca Ranérou yu ñu bëgg a génnee ci lëndëm. Union européenne moo génnee 10 milliards, état bu Sénégal dolli ci 6 milliards, muy 16 milliards ngir ñu fexe ci ba 78 villages yu nekk ca Ranérou mën a am courant. Agence électrification rurale di ASER gi ñu dénk projet bi, njiitam di Baba Diallo mi ngi xam ne ci journal bi ne am na deuxième tranche bu war a ñëw boo xam ne bu yegsee dana am yeneen 30 village ak ñeent yu ñuy dugal courant, génne leen ci ak lëndëm. Ku ak dundam lëndëm dëgg moo nekk ci journal Bés Bi Le Jour. Yacine Cissé la tudd, di benn femme buy dund ak cancer ween, maanaam cancer du sein. Ma nga fay nittali la muy dund ak na mu koy dundee. Yacine Cissé nee na fa faatu benn yoon noppalu moo ko gënal muy sonal ay mbokkam ci feebar bi ko dal. Nee na ci réew mi am na fi ay jigéen yoo xam ne feebaru cancer bu leen dal moo tax seeni jëkkër wan leen ginnaaw, bandone leen.
Gàmmuwaat ca Medina Baye ngir gën gi mi def Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu ko màggal doyul, moo waral këri diine yu tedd yi Sénégal di wéyal màggal gi. Dinañ ci ànd ak yéen incha Allah ak sunuy ndaw yu nu yebal fële ca diwaanu Saloum, Haj Ndiaga Seck ak équipe am, naka noonu Haj Moustapha ak ñoom Lay Diop ca Ndiassane, Lamine Sow nga ca Kaolack ak Haj Ndiaga ni ñu ko waxee, ak Boubacar Dieng fekk fa seen jigéen Fatou Mbow Ndiassane ak sëñ Cheikh Anta Diop. Xibaar yi bokk na ci waa meeg ca Touba, ñu dëkkee Ndaamaatu de sonn ca lool, ndox ma fa ñoom, rawatina it lu mu yàq ci seeni alal, moo waral ñu yëglu bu nu sañoon daal ak taxawu Total Énergie ak nu mu ñoddiwaate yenn ci butéelu gazam ci marché bi. Loolee maître Massokhna Kane ak kuréelam gi di SOS consommateur du lu leen yey, dañoo gis ne sax daanaka ngistal la ak it plainte bu maire am Ndakaaru Barthélémy Dias yëkkati dong ci plainte boobee ànd nañ ci ak maire bi ñu ne. Xibaar yi bokk na ci ubbite l'école bi ak jafe-jafe yu ñu ca mën a njort ak waa SELS yi ne bu naan xuus ubbi rek ñu teg ñoom préavis de grève ci taabalu kilifa yi. Waa SAEMS ñoom tuumal état bi ne yëgluwul, ubbikuwul ci waxtaan ak syndicat yi ngir ubbite gi. État bi ne ko déet, mu ngi waxtaan kay Ak syndicat yi ngir atam njàng mu ànd yi ñu fas yéene ñoom it delloo buum ca boy boy ga rek, ànd di wéy di màggal ku tedd gi ngën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari diwaan yu tedd yooyu. Fu ca ne am nanu fay ndaw, dinañ ci ànd ak yéen. Xibaar yee ko waamee ca Touba, ña dëkkee Ndaamaatu de ñooy joytu, ndax ñoom daal la ñu dëkkee nawet bi ak léegi daanaka ci ndox mi la ñu dëkk, rawatina it lu bari luñ ca ñàkk ci seen alal. Total Énergie ak lenn ci ay butéelu gazam yu mu génnewaat ci marché bi ngir wàllum karange ginnaaw jéye ji woon ca Derklé. Maître Massokhna Kane, président SOS consommateur du lu ko yey, moom jàpp na ni daanaka ay ngistal la. Leneen ci xibaar, njàng meeg ubbite l'école beeg waa SAEMS, waa SELS, ngeen baal ma, SELS ñoom ñoo daal di def préavis de grève xaat jamono yi. SAEMS ñoom it tuumaal état bi ne dafa ubbikuwul, sequl benn waxtaan ak syndicat yi ngir waajal ubbite l'école bi. Ci technique bi, Abdou Thiam.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Maysa Mbaye nekkal ñu ci digital gi may ci internet gi ngeen di ànd ak ñun ci xibaar yi. Ñuy wéy di màggal gane si àddina ngën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ca mel ni Medina Baye, dañuy gàmmuwaat Njaasaan di gàmmu tey jile. Ñu daal di tàmbalee Medina Baye waajal gi, ay waxtu des ci, waaye it li ci ñuul mooy wàllu assainissement ak it ñàkkum ndox ci ñenn ci taalibe yi. Medina Baye, Boubacar Dieng.
Xale bu góor bi ay atam mu ngi toll ci 10, mu téye peel bi nga xam ne sax anta na ko bu baax. Ci wetam mu teg fa ab siwo di tibb suuf di ci sotti ngir yóbbu ko seen biir kër nga xam ni ndox mi da ko nangu. Fii nag ngir dugg fi foog nga jaar ci benn, ñaar, ñett, jëm sax ba ñeenti brique. Babacar Niass dëkk ci bile kër.
Dafay nekk loo xam ne lu métti la. Tey biir néeg yi la ñuy njëkk génn ngàcci, génn ngàcci perron yi, génn ngàcci ëtt bi. À chaque instant bu tawee nii la ñuy def. Même su tawul sax, bu toogee benn 24 heures, da ngay gis ndox mi day génnaat, parce que suuf bi instant bi dafa naan ndox bu mënatul a naan.
Lii du dara suñ ko méngaleek yeneen jafe-jafe yi nga xam ni am na fii ci Fass Cheikh Tidiane, quartier bi nga xam ni soriwul grande mosquée bu Medina Baye. Soo fi ñëwee di nga gis xàll biñ fi def ngir ndox yu bon yi mën faa jaar. Lii nag ñu koy dund ay at yu bari ak tey. Baye Niass dëkk ci bile quartier.
Ministre, dégg naa sëñ Mbaye Thiam bi nga xam ne moo nekk ministre de l'assainissement, mu wax ne état du Sénégal def na sax, l'argent est déjà sur place su mu juumul, parce que c'est ça qu'on m'a dit. État du Sénégal jël na 4 milliards 500 pour injecter ko ci situation bi pour régler ko une bonne fois pour toutes. Mais dañuy wax ne situation yu mel noonu yàgg nañ koo gis.
Fass Cheikh Tidiane am itam ay jafe-jafe jëm ci wàllum ndox mu set.
Eau SDE yi dangay gis parfois day mélange wu ak eaux usées yi, te waa koñ bi di ko naan. Xam nga loolu du yoon. Koñ bi boo xoolee ñëpp a feebar, xale yi ñëpp a feebar. Gis nga boo xoolee situation bi ndox mi nekkee, lii du yoon.
Ñii nga xam ne ñoo dëkk ci Medina Baye di jox kilifa yi diiru ko 2 weer rek ngir ñu lijjanti seeni problème. Lu ko mooy nañu wàcc ci mbedd mi wane seen naxar.
Médina Baye dafa nekk benn localité boo xamante ni dañ ko délaissé carrément.
Boubacar Dieng, Medina Baye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Boubacar. Ñu dem ba ci Ndamatu 2, Ndamatu 2 ci Touba Mbacké. Foofu gox ba daanaka ci ndox yi nawet bi ak léegi ay téeméeri téeméeri borom kër ci jafe-jafe, rawatina it ñi ci ñàkk seen alal. Leeral li Pape Balla Gueye.
Mu doon mbir mu doy waar ci quartier Ndamatou 2 ci diwaanu Touba. Ndox mi moo xamante ne dafa daal di mujj wert, daanaka moo daal di nekk ci mbedd yépp ci quartier bi. Tax na askan wi ngir ñu daal di mën a génn faw ñu daal di xuus gàddu set yenn bagage yi nga xamante ne moom la ñu mën a rawale, gannaaw bi nga xamante ne li ëpp dafa yàqu. Mu doon jafe-jafe goo xamante ne ay at a ngi ni ñu ngi koy jànkoonteel. Daam Ndong dëkk ci quartier ba di woote wàllu.
Ku ñu dimbali ci ndox mi lan soxla, soxlawul leneen. Ak canal bu ñu ko mënee defal moo ñu gënal. Da ngay xool jumaa ji toll nii, ñu ubbi ko di ci jaamu Yàlla, di ci jàng Alxuraan, kenn mënu ko fee def. Ñu ngi ci julli ndax mënuñoo ñàkk ba ñu fekk jumaa ji kay ñu ngi ci julli, waaye kenn jullee ci ak jumaa ji, waaye kenn mënu faa def.
Tey ji kër yi nga xamante ne bu njëkk ba daawuloon taa wala sax ndox dugg fa, jamono ji lépp ci quartier bi daanaka ndox ma dafa fees dell. Soxna Ndey Diop di ko xamle.
Ñun ñoo xam ne ñoo daan topp nit ñi, tey ñoo ànd ak ñoom génn foofu kay jeex na. Léegi nag bu ñun ñëpp àndee génn fu ñu jëm, moo tax ñuy ñaan wallu di ko diis ñu ko kenn nag pour Sëñ Muntaxa Mbàkke borom dëkk bi.
Ñi sonn lool ci anam yi ñuy dundee te amuñu kenn ku leen jàppale. Bu sosey jàpp ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou yëgul seen jafe-jafe gi nga xamante ne ñoom la ñuy jànkoonteel.
Ndax koo xam Ma ngay dimbali waa bitim réew, waa Asie, waa Europe, waa dëkk bi mel nii da ko gisul. Su ko gisoon wala mu dégg ko, yaakaar naa saafaraam dina fi ñëw.
Autorité municipale yi ñoom ñu njort ne daanaka kenn du leen gis. Askan wa yeewoo ca Ndaamaatu 2 ñu ngi dellu di woo kilifa diine yi ngir ñu daal leen di taxawu, fexe seen quartier bi ñu def ci assainissement goo xamante ni dana gën a mucc ayib. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Ñu dellu si Ndakaaru waxtaanee dogalub waa Total Énergie jëm ci génnewaat ci marché bi seen butéeli gaz yi nga xamante ne ñooyu orange yi, 6 kilos 9 kilos, ñu tamponné L28. Réaction di gis-gis bi ci président SOS consommateur am, maître Massokhna Kane, mooy danoo xaar ba jaan ja romb ñuy dóor ci watit bi, maanaam ci gàttal ngistal la ca it. Ànd na moom maître Massokhna Kane ak dogalu maire Ndakaaru Barthélémy Dias jëm ci yóbbu entreprise bi ci yoon. Ñu déglu ko maître Kane ak Hadj Ndiogou Diène.
Société Total Gaz dañuy def communiqué pour wax ni nañu delloo bouteille gaz yu defe naa 3 kilos ak 5 kilos la ñu wax ko delloo ci grossiste yi ak yooyu, que ñoom dañ koy retirer. Mais loolu, déclaration boobu pëndal la pour nax nit ñi la, ndax li tax ñu def déclaration boobu ñoom mooy li nga xam ne maire de Dakar jël na kàddu wax ne dañ leen di porter plainte, te ñun ñi SOS consommateur dañuy associé wu ci plainte boobu. Li tax ma ne li pëndal la, parce que mënuñu xaar lu ëpp presque 20 fan bi problème boobu amee, toog ba léegi di wax ay retirer ay bouteilles gaz. Alors Total dafa wax nit ñi ñu delloo bouteille, te loolu warul demee noonu. Li war a demee mooy Total dafa war a retirer moom spontanément bouteille yooyu, ñoom ñu dem jël ko. Mais ki war a jël dogal bi mooy ministre du commerce. Fekkee ni def na liggéeyam te deful liggéeyam, ministre du commerce moo waroon ca saase, bala muy am 2 fan wala 3 fan, ordonné, maanaam joxe ndigal que Total que ñu retirer gaz yooyu. Buñ ko bu joxee ndigal li, Total exécuté ndigal li, maanaam Total jëfe ko, ñu jël kii moom mu contrôler ni effectivement bouteille yooyu retiré nañ ko ci circulation. Defe naa ni bu fekkoon ni ministère bu responsable moom la ñu amoon ci affaire consommation, moom jëloon na dogal dès le départ, wax Total ñu exécuté ko ba pare, contrôler exécution yi ba mu wóor ni bouteilles yi retiré ñu. Mais dañu toog lu mat 20 jours ba pare Total soog a wax ne nit ñi nañ delloo bouteilles yi. Loolu mënta nekk. Loolu dañ koy def rek pour jéem a setal seen bopp. Waruñu woon xaar lu mat 2 semaine ba 3 semaine bi jéye ji amee ba léegi ba maire de Dakar menacé leen. Loolu moo tax ñu génne communiqué bi, mais loolu rek la, mais du dañu nar a retirer vraiment bouteille gaz.
Maître Massokhna Kane. Fexe nañu rédaction RFM am réaction Abdou Karim Fofana mi ministre du commerce, waaye antogul ci fànn woowu it. Leeral di seen émission penco ci kanam dinañu ànd ak ku mel ni soxna Khady Diouf, mooy mag yi soxna Sagar Diouf ak njabootam yi loru ci jéey joon ca Derklé, ngir leeral tukkee ci njaboot gi. Dinañ ci waxtaan ci penco gi, waaye waxtaan ak Ibou Mané. Ibou Mané commercial la woon di jamono yëngu ci wàllu njaayum gaz, ci wàllu alerte moom it ci lu dara jotalewul nag ak waa Total Énergie wala beneen këru gaz ci réew mi. Waaye ci diggante bi da ciy am léeg-léeg ay samba boy njublang yuy dugal mbiri solli gaz ak yeneen, di ca fexe am lu ëpp lañ ca war am, waral sax léeg-léeg yenn butéelu gaz yi ngeen ko seetloo 3 fan du ko am jeex ci seeni yoxo. La ci gën a yéesit nag mooy lu ci mel ni wàllu ubbi gaz yeeg dajjeeg solaan gi mun na jur musiba ci askan wi. RFM, 8 waxtu tegal 9 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ca Bambey, police moo gàntal pexe ay gune yu tuuti di mineur daan sàcc ay téléphone portable ak i butéeli gaz ak i pitax. La ca ñuul mooy am na ca kenn koo xam ne daanaka mat na leen maam 70 ans, moom it jàppale nañ ko ci càcc gi. Babacar Diouf.
Police teg loxo 11 xale yoo xam ne ni seen at matul 18 ak ñaar ñu mag ñoo xam ne ni ñoom la ñuy wooye seeni complice. Teg nañ leen loxo ba fi mu nekk nii, yóbbu nañ leen ca procureur, defeere leen, mu dugal leen ci kaso bi. Bande bi nekkoon 10 xale yu góor yoo xam ne ni amuñu 18 at ak benn xale bu jigéen boo xam ne ni ay atam mu ngi toll ci 17 at. Ñoom nag liñ doon def mooy topp guddi gi di wër di sàcc portable, sàcc gaz ak li nga xam ne moom mooy ay pitax. Xale yi doon tàggat seen bopp ci càcc doon nañ dem di sàcc li nga xam ne mooy fruits yi ñuy teg ci kaw taabal yi ci wetu tali bi ak ñi nekk ci gare routière bi. Seen ñaari complice yi am ci genn góor goo xam ne nii am na 70 at. Ñoom de lépp lu xale yi sàccoon ñoom ñoo koy jënd. Seen ak jàpp nag mu ngi tukkee ci benn plainte boo xam ne ni benn soxna buy jaay taabal ci kaw tali bi moo ko def ca police, ba tax ñoom ñu jóg wër leen ba teg leen loxo, yóbbu leen ca ndungu siin. Ndax dinañ fa yàggam déet? Li ñu wër te wër mooy fu mu nekk nii bañ leen jàppeek léegi plainte yi daal.
Sénégal di amal demi-finale am tey.
12h30 lay doon, midi 30 ci Ndakaaru. Gaynde yi kon ñooy daje ak Ukraine, ñoom ñooy champion olympique en titre. Ñaari équipe yi dajoon nañu ci ñaareelu bëccëg.
Match bi kon 12h30 lay doon. Beneen demi-finale bi moom dina door ci kanam tuuti 8h30 diggante Égypte, benn réew bi fa teewal kon Afrique, ak Japon.
Ligue des champions européenne, yeggalem deuxième journée bi.
Ci groupe F bi, 19h, match bu am solo diggante Paris Saint-Germain mi fekki Newcastle, Borussia Dortmund AC Milan. Ci groupe G bi, Étoile Rouge de Belgrade, attaquant sénégalais bi di Chérif Ndiaye fa la nekk, ñooy dalal doomu Suisse yu Young Boys Berne. 19h, Leipzig Manchester City mi yor raaya bi. Groupe H, FC Barcelone di fekki waa Porto, Atlético Madrid Feyenoord, Glasgow Lazio Rome. 19h. Démb Lens daa di bett kon Arsenal, daan ko 2-1. Doomu Sénégal bi di international di Nampalys Mendy nekkoon titulaire côté li di waa Lens, am taxawaay bu am solo ci match bi. 73e minute lañ ko remplacé, français bi bàyyi ko kon Sénégal, waa juróomi Sénégal lañ jógee, di Andy Diouf moo ko remplacé. Real Madrid moom dafa dem daani Naples 3-2. Manchester United amati défaite ci Ligue des Champions. Galatasaray, doomu Turquie, ñoo leen fekki daan leen 3-2. Bayern Munich dem daan Copenhague 2-1. Inter Milan moo daan Benfica 1 but à 0.
Entraîneur bi di Malick Daf moom delluwaat ci banc bu Jaraaf.
Jaraaf nag moom mooy seen sélection entraîneur léegi, moom mi nekkoon sélectionneur moins de 20 ans, nekk sax champion d'Afrique. Moom Malick Daf bàyyi ko ci banc wu Jaraaf atum 2021. Malick Daf kon moom ak Jaraaf jot naa gagné lii di championnat bi ci atum 2018. Club Medina bi nag, li tax mu indi ko, nee nañu ay mbébét yu rëy lañ am ci saison bi di ñëw, sunu sukkandikoo ci seen directeur sportif nekkoon ancien défenseur international di Cheikh Sidiba.
Ambition yu yees la ñu am, ambition yu mag la ñu am pour saison bi di ñëw. Et que dañu am ambition gagner championnat bi, jouer championnat bi déjà gagner ko, et aussi garder la Coupe du Sénégal bu ñu gagner saison bi passée. Et derrière, si on a la possibilité aussi de prendre la gagner coupe de la Ligue aussi, duñ ko bàyyi. La compétition yëpp, on va jouer ça à fond et faire notre maximum pour gagner le plus de titres possible pour saison bii di ñëw. Waaw, am nañ am recrutement bu am, je pense que ñaari côté staff technique ak côté joueur tamit dañuy bëgg dañuy on a trouvé le juste milieu, l'équilibre. On a essayé de trouver l'équilibre, am coach, staff technique bu baax et aussi am ay joueurs yu baax yoo xam ne moom la ñuy mettre à la disposition coach bi pour mu mener travail en toute facilité. Tey jii nii, on a fait des recrues, des joueurs yoo xam ne c'est des jeunes point de vue âge, mais surtout sur le plan de la qualité et vécu bu ñu am en Ligue 1. C'est des joueurs yoo xam ne que ils ont de l'expérience, des joueurs yoo xam ne que c'est non seulement en club mais aussi dans les différentes sélections nationales.
Cheikh Sidiba ci micro Mohamed Jojob, moom mooy directeur sportif bu Jaraaf. Jaraaf ci bëccëg bu njëkk bi kon dina daje ak Guédiawaye Football Club ci championnat bi. Kon le 21 octobre lay doon, week-end boobu la championnat bi di door.
Ñu waxtaanee léegi wàllu basket bi ak demi-finale aller yi ci Coupe du Sénégal ci góor ñi.
Demi-finale yi kon tey lañ koy amal ca terrain municipal bu Louga bu 16h jotee. Louga Basket Club mooy daje ak AS Ville de Dakar. Ci Ndakaaru, 18h, Jeanne d'Arc Duc di ñaari équipe yi dajewoon week-end bi passé ci finale Coupe du Maire te Jeanne d'Arc kon jël ndam li. Kon ñaari équipe yi ñooy dajawaat niki tey ci ngoon 18h, Rajo San.
Jërëjëf Youssouf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Chronique culture bi ñu ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Orchestre Dandé Leñol bu Baaba Maal dina màggal 38eeli atam ni ki week-end gi ñu dëgmal ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose bu Ndakaaru. Communauté nappkat yu bëri nag dinañ lañ fa sargal ni ki ren ji. Naka noonu jeune génération artiste pulaar yi dinañ leen may ñu yéeg ci kaw scène bi. Salamata Ousmane Diallo teewee na ndaje bi nga xam ne Baaba Maal mu ngi ko doon amal ak taskatu xibaar yi ca yéen.
Ngir màggal 38 atam yu ñu daal di sosoo ba tey jii, Daande Leñol, lead vocal bi di Baaba Maal dafa daal di fas yéene sax nag daal di delloo njukkal askanuk lébu. Ñoominka yi nag yi nekkee ca Sine Saalum desuñu ca ginnaaw.
C'est ma communauté. Ils sont invités.